La Solution mi ngi en face Walfadjri, am nañu ndoxum siti.
Ñoo man si tawat yi, ndoxum siti mu lay faj ba nga wér si kàttanu sunu borom.
Am nañu estomac.
Estomac it bu baax a baax am na fii si butigu Solution.
Asthme.
Asma it bu baax a baax a baax soxi bu am na fii si bitigu Solution.
Hémorroïde.
Hémorroïde si biir ak si bitti da koy faj si kàttanu sunu borom.
Ballonnement.
Ballonnement it am na fii si bitigu Solution. Daw leen ngeen jël si ko te waajal màggal yi te jaxase seen i lekk, ndax fi mu ne nii lekk nit ñi wératuñ. Il faut nga am ballonnement pour boo jaxasee ay lekk, ballonnement bi mën laa dimbali.
Tànk yu xar.
Waaw, tànk yi xar am na lu koy saafara fii si bitigu Solution ba duutu xar.
Mag wala xale buy saw.
Ci loo yëkk dem saw ñëw tëdd.
Raay mu sedd.
Guyyu li nga yaakaar ni bokk ci génne ko nga njëkke ko. Sa partenaire it bul bàyyi fenn ci moom, foroote ko, foroote sa bopp, ngeen ànd jàmm Yàlla.
Waaye yow moom mbir yooyu génn ci léegi, dégg nga?
Nga ni?
Yow bu ñu di fii ak ay weer doo foroote wu.
Déet, man maa la wax dama si foroote.
Waaw, dama ne yow laa wax.
Waaw, déet, man foroote wu ma si kay, ñu ngi koy ne mooy digle rek.
Kon raay mu sedd bi daan xeeñ kër ga, ku ko daan foroote wu?
Dama koo xam, sama baaraam bi laa ko daan laal, baaraam sangaleñ bi xaw a kii laa ko daan def, da daan xaw a metti.
Ñu dem ci li nga xam ne mooy karaw.
Waaw, karaw guy ruus moom dakk na fii si Sénégal. Yow mi nga xamante ni sa karaw day ruus, ñëwal nga jël ci kii nga def ko ci niñ la ko waxee, sa karaw dina melaat na meloon. Boo demee Touba nay lang, buñ ko tasee dinañ gis ni si la dëkk, dinañ ko bàyyeewaat. Waaye boo ko defut, buñ ko tasee da nga indi sa bopp problème rek. Wala
Baay Faal yi duñu tas karawu jàmbur ndax dañoo maandu.
Man mii maa koy tas. Ku ma fa gis say mees génn, dinaa xool ba xam si la dëkk wala dëkku ci. Waaw.
D'accord, ñu dem ci li nga xam ne nag moom mooy li nga xam ne mooy néew kàttan.
Bàcc mu leer nañ ñi am na fii si bitigu Solution.